Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu. Maa ngi leen di ndongo Abdoulaye Guèye. Maa dugg leen siyaar, di leen ñaan jàmm ak xéwal, fan gudd loolu ànd ak wér. Yéen wax ne sama doom jooju gaañu woon, doomi sama mag jooju, doom di Seex gi, waaw, dañ ko bëgg a génne nag, bëggoon buñ jotee bu subaa ñu rob ko, denc ko, def lépp ci bés bi. Waaye Yàlla dogal na sëñ Muntaxa da cee far dugg. Waaw, ña ko doon lijjanti bu mu génne mooy leen ñëpp nañ ci maandu te dem toog diglu. Ndax bala ñu ko génne wala ñu ci def dara, dañ may indi douane yi ko doon dàq ba duggam ci dëkk bi, rey ko, li tax ñu dàq ko ba dugg ci rey fi nit daal ci biir dëkk bi, ba na ko lonk oto ba dem, nañ ma leen indi ak gendarme yi ko doon constaté. Ñi ko constaté ak douane yi daal nee la soxla bala moo wax ak kenn dara. Léegi nag mu ne ñëpp na ngeen toog diglu ma. Waaw, foofu lañ tolloon mbir mi daal. Léegi nag leen luñ ci xam rek ñëpp dañ ko yëgandoo. Waaw, ñun dañoo bëggoon ñu jotee bu subaa ñu rob ko, def lépp ci, waaye sëñ bi nee na bu ko kenn génne, nañ ko bàyyi ba ñi ko doon dàq ñu indil ma leen fii ak ñi ko constaté. Waaw, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر
Nga gën a sóobu nag, gën a jiigu, gën a dox.
Gën a gën bàjj na rek nag.